Mu ne ko ku yeewu faaw nga xalaat te waaru, te ku xalaat ba waaru faaw mu beru néewal ab jaxasoom, te bu beroo néewal ab jaxasoom rekk daldi mucc. Ku topp bànneexam daldi doon jaamub bànneexam, ne bànneexam moo ko yeew ay buum mu di jaamam. Ku fexe nag ba mucc ci jaamu bànneexu boppam daldi nekk as gor su gore gore ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak waa àdduna. Wa man taraka ku bàyyi alxasada kañaan kaana kon nekk loxo di ko ñeel almahabatu cofeel minan naas ci nit ñi. Mu ne ko boo bëggee nit ñi sopp la, lu waay am rek yéene ko ko ba yéene ko lu ko ëpp. Yaa bu na yi yow sama ndoom, xizul mar'i tedd ngal cam si, xanaa uxoo mooy ak doyloom anin naasi walis nit ñi. Wal xanaaxatu doylu maalun alal la laa yen fa du joj du jeex. Mu ne ko sama doom, nit day teraangaam mooy doyloo Yàlla boroomam, bañ a geesu nit ñi. Ku doyloo la ko Yàlla sédd te bañ a séeneen bay xool la nekk ci loxoy nit ñi, daldi nekk ku tedd fa Yàlla, nekk di ku tedd fa nit ñi. Wa man alima ku xam ne anna kalaamahu naka waxam min xilmihi bokk na ci xam-xamam mbaa tukkee na ci xam-xamam, xalla kon néew kalaamuhu waxam illaa fiima dara ci li nga xam ne yaa annihi dana ko jariñ. Ku xam bu wér ne baat boo wax lu mu néew néew daañu la taxawal bu ëllëgee ne la lu tax nga waxoon lii, kon faaw da nga néewal say wax, di wax rek loo amal njëriñ mbaa nga noppi. Ku xam ne it jëf dafa jafe te jekki-jekki di wax rek yomb, mu wóor ko ne nag wax kat li muy yomb yomb mook jëf la ñamal lu ci nekk, daañu taxawal jaam bi bu ëllëgee laaj ko lu tax mu waxoon lii ak lu tax mu jëfoon lii, fay ko it lañ ko ci war a fay. Ku xam loolu nag daldi téye sa làmmiñ ci jëpp wax ju amul njariñ. Fa haadi lii wasiyat yi mooy sama dénkaane ilayka jëm ci yow, wasalaam. Mu ne ko lool nag mooy li ma lay dénk yow sama ndoom. Wa ruwiya anhu aydan karamallahu wajha annahu naka moom lamma xushiya ba xamalee fee alayhi ci moom, lamma xushiya ba muuree fee alayhi ci moom mooy pirim kaw mi, waaye ba mu xamee rek ca dóor ba ko waaja dóor lay wax naa min darbati ibni Maljam, ci dóorub ibni Maljam la anahu Yàlla na ko doole rabbu allahu Yàlla. Suma afaaqa topp mu xiqi daxaa woona ibnayhi ñaari doomam ña alxasana wal xusayna radiyallahu anhuma, fa qaal te mu wax lahuma ñeel leen ñoom ñaar ne usiikuma dinaa leen dénk bi taqwallah ci ragal Yàlla taala war raxabati ak xemmem fil axirati ci àlaxira wa zuhdi ak dëddu fi dunya ci àdduna, wala ta safaate bu leen jàq ka metitlu xalaa shay'in ci dara faatakuma lool raw na leen min xaa ci àdduna, wa amala dee leen jëf alxayra aw yiw, wakuuna te na ngeen nekk xasman di aji xuloo lil zaalimi ñel aji tooñ, waxaw nan tey ndimbal lil madloomi ñel ku ñu tooñ. Mu ne am nañu ne alimaamu Ali ba ko waaju bon joojee dóoree jeesi ja, mu daldi xam nag ba sagoom dellusee dafa woo ñaari doomam ñii muy Xasan ak Xuseyn ne leen dama leen bëgg a dénk, dama leen dénk ngeen ragal Yàlla Bañ a xemmem dara ci àdduna. Lu leen ci rawit bu leen ko jekki di metit lu bu leen ko teg fenn, xemmem leen alaxira te daw jëm ca. Fu ngeen toll dee leen jéem a def lu baax. Bu ngeen gisee ñaar ñoo xam ne kee dafa tooñ kee, na ngeen taxaw ka ñu tooñ, dimbali ko te jàppe ka tooñ seen noon ba ba muy génn ca tooñ ga. Su ma daxaa topp mu woo wala daxoo doomam ja Muhammadan Muhammad, fa xaalte mu wax la ñeel ko ama sami'ta, ndax déggoo maa li nga xam ne aw saytu dénk naa bi ci moom axaway ko sa yaari mbokk yi. Xaala mu ne ko balaa axa kay. Fa xaala mu ne ko inni naka man uusiika dinaa la dénk bi ci moom, waxalayka ma dolli laa dénk it birra axawayka topp sa yaari mbokk yi, wa tawqiirahuma ak seenuk fonk, wa maarifata fadlihima ak xam seen ngëneel ñoom ñaar, wala taqta te bul dog am ren mbir duunahuma ci lul ñoom ñaar. Suma aqbal topp mu dëgmal alayhima ci ñoom ñaar, wa qaala te mu wax ne leen uusikuma dinaa leen dénk bi ci Muhammad mi xayran aw yiw, fa innahu naka moom sayfukuma mooy seen jeesi, wa antuma yéen ñaar taalamaani da ngeen xam ne anni naka man uhibbuhu danaa ko sopp, fa ahibbaahu kon sopp leen ko. Suma am la topp nag mu door a fite, door a dicté alayhima ci ñoom ñaar wasiyatahu dénkaaneem ba almutaqaddimata bay aji jiitu, ila an qaala jëm ci ba mu wax fii aaxiriha ci mu jëm gëne yaa bu na yi yow sama ndoom, al adabu teggiin xayru miiraasin mooy ngën ji ab dono, wa husnul xuluqi te rafet jikko xayru qarinin mooy ngën ji aji lëngoo, maanaam ku ñi àndal di lëngoog moom. Mu ne nee nañu ba mu waxee Xasan ak Xuseynu dénkaane boobu, dafa woo beneen doom bu tudd Muhammad, ne ko ndax dégg nga li ma dénk sa yaari mbokk yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama lay dénk loola ba noppi nag dolli la ci ne la sa yaari mbokk yi na nga leen fonk te leen toppatoo te Yàlla tax, te xam leen Yàlla baaxe mooy ñuy sëti ki gën ci mbindeef yi, loola xam ko te jàpp ko, bul dugg ci menn mbir te yëguñu ko. Mu wëlbatikuwaat nag jàkkaarloog Xasan ak Xuseyn ne leen yéen te maa ngi leen dénk Muhammad mii, seen mbokk la moo xam ne mooy seen ngànnaay, mooy seen jeesi, te xam ngeen ne ku ma bëgg la, kon yéen it bëgg leen ko. Mu ne am nañu ne sax daa wax loolu ba noppi nag teg ci dénkaane bee nga weesoon ci gannaaw, ca mujj ga nag mu daaneele ko ne maa ngi leen di dénk ngeen sàmm teggiin. Lu waaye doon na ci ku fi bàyyi ko rek doon na ci moom teggiin a ko gën. Na ngeen jéem a rafet jikko, ndax rafet jikko mooy àndaale bi gën ci àndaale yi. Boo rafetee jikko rek am nga àndaale bi gën ci àndaale. Yaa bu na yi yow sama ndoom, alxaafiyatu jàmm xasharatu ajsaayin fukki xaaj la, tisxatun juróom-ñeent ci ñoom fi sumti nekk na ci noppi, illaa xan zikrillaahi ndare walis tudd Yàlla, wa waahidun benn fii tarki mujaalasati sufahaa yi nekk na ci bàyyi toogaaleeg way desee di yi. Wala karama déet jenn tedd nga asu di gën a tedd di gën a jafe mina taqwa ci ragal Yàlla. Wala maaqila amul benn làqtukaay asu bu gën a tedd minal waraxi ci sàmm. Wala shafiha amul jenn aji tinoo an jaxu ju gën a mën a faj aajo mina tawbati ci tuub. Wala libaasa amul benn xeetu koddaay ajmalu bu gën a rafet minal xaafiyati jàmm. Wal xirsu xir miftaaxu taabi mooy caabi coona, wa matiyatu nasabi tey warukaayu coona. Wa tadbiiru doxal mbir ma, wa tadbiiru Sàkk pexe qabla amali ci njëkk jëf yu am minu ko dalay wóoluloo mi ne nadami ci réccu. Bi sa bon na azzaadu yóbbal ba lil maxaadi jëm ca dellu ga alxuduwaanu jalgati maanaam tooñ alal ibaadi ci jaami Yàlla yi. Dafa jàll ca dénkaane bi ne leen jàmm day buñ ne woon fukki xaaj la, juróom-ñeent yépp mi ngi nekk ci téye soo làmmiñ ci jëpp wax ji bokkut ak tudd Yàlla. Maanaam téye soo làmmiñ bañ caa wax lu may tudd Yàlla daal, bu jàmm nekkoon fukki xaaj nga ne loolu moo juróom-ñeent ya. Ba ca des nag mooy moytoo toogaaleeg ñu dof ñu xamul ña, di moytoo toog ak ña dof xamadi daal mooy benn bay mottali fukki ya. Gannaaw boo nee jàmm bu doonoon fukki xaaj juróom-ñeent yépp mi ngi ci téye sa làmmiñ ci lu bokkut ak tudd Yàlla, kon moytoo toogaaleeg ñu desee di ña ñu dofe ña mooy benn bay mottali fukk ya. Mu ne nag ragal Yàlla rek mooy teraanga, amul jenn teraanga ju ko féete kaw. Amuk sàmm, doyloo Yàlla tey moytu lépp lu lënt, ab làqatukaay la boo xam ne ku ca làqu rek raw nga. Mu ne it tuub dellu ci Yàlla borom bi moo gën a gaaw ci faj aajo. Lépp nit bëgg a faj aajo rek tuub dellu ci boroomam moo gën a gaaw ci faj aajoom. Mu ne jàmm it moo gën ci xeeti waajtaay yi, ndax bu jàmm amut kenn du tala wàcc. Kon lu ñuy tartarloo muy koddaay muy leneen day fekk rek jàmm am, waaye bu jàmm amut kenn du tala waaj. Moo tax mu ne kon jàmm moo gën a rafet ci xeeti waajtaay yi. Jàmm ji mu wax mooy Yàlla may nit ñi jàmm te musal leen ci fitna. Bu fitna amee rek kenn du tala waajaka tartarlu. Mu ne leen moytu leen xir, doylu nguur la goo xam ne ku ca falu doo folliku mukk, waaye xir nag moom mooy caabi coono. Ku xas xiru rek coono bu amul àpp dikk na. Mu ne it bala ngaa dugg ci jenn jëf na nga ca sàkk pexe, xalaat ca doo ca dugg, ndax boo jekki-jekki songu jëf te jiitaloo ca xalaat ba xam noo cay duggee noo cay génne, soo tuut rëccoo cay mujj. Waaye nag bu dee bala ngaa dugg ci jenn jëf jiital tekk, jiital xalaat bala nga caa dugg rek, mën naa am doo ci rëccu mukk. Mu ne nag yóbbal bi nga xam ne moo yées ci yóbbal yi, yóbbal bi yées ci mboolem xeeti yóbbal yi mooy dem alaaxira yóbbaale fa tooñ jaami Yàlla yi, maanaam nekkoon ci àdduna di tooñ jaami Yàlla yi, dem nag alaaxira te tooñ googu wàccul saw loos, loolu mooy yóbbal bi yées ci yóbbal yi. Tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne axlasa sellal na lillaahi ngir Yàlla xamalahoo jëfam, wa xubbahu akuk soppam, wa buxdahu akuk bañam, wa axdahu akuk jàppam, wa tarkahu akuk bàyyeem, wa kalaamahu ak waxam, wa sumtahu akuk noppeem, wa qawlahu ak waxam, wa fi'lahu ak jëfam. Fa aslaha te yéwénale allahu Yàlla bi daalika ci loolee xaalahoo mbiram, wa akrama te mu teral nuzulahu ak berandeelam, wa ma'aalahu akuk delloom. Dafa daaneele dénkaane bi ne leen ka texe day mooy ka nga xam ne àgg na ci jëf ju muy jëf Yàlla rek ay tax, àgg na ci ak soppam akuk bañam ak jàppam Akuk bàyyeem ak waxam akuk noppeem, waxam ak jëfam lépp lépp du génn Yàlla mukk mukk mukk. Mu ne jaam bu àgg foofu day, jaam bu àgg foofu day moo texe dëgg-dëgg, mooy ko Yàlla defal pajub aajo te nar koo teral teraanga ju ëpp ci xeet teraanga yi bu ëllëgee. Wa fi nuzhatil aribi, nekk na ci téere yu tudd Nuzhatil Arib, daxala tàbbi woon na Xaatim al Asammu Bagdaada Bagdaad, fajtamaxati daje alayhi ci moom ahluha ñoñ Bagdaad, fa qaalu te ñu wax la ñeel ko: yaa aba Abdirahman, anta yow rajulun waay nga, ajamiyun judi ab làkkat, alkanu te aji dotom, walay sa yukallimu ko te du waxanteeg yow ahadun kenn illaa qata'tahu, ndare nga dagg ko ci lay, maanaam ndare nga yey ko. Xaala mu ne mahi ànd naag man talaasu xisaalin yetti jikko bihin na yoo xam ne ci ñoom azharu laay tiime, maanaam laay gañee xalaa xasmi ci sama aji xuloo. Afrahu danaa bég ida asaaba ndeem jam na jub ga, wa asxatu te may mer ida axtaa ndeem juum na, wa ahfazu te may wattu nafsi sama bopp an laa tajxala mu bañ a réer alayhi ci kawam. Xaala nee na nag fa balaxa te jot daalika loolee Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, fa qaala mu ne subhaanallahi, tudd naa seetlu Yàlla, maa lu màgg màgg anqalahoo xellul na ko, maanaam maa anqalahoo mooy man de yéem naa ni mu xelloo ni mu yeewoo. Xuumu jóg leen bina ànd ak nun ilay jëm ci moom. Falamma daxala bu mu tàbbee alayhi ci moom, xaala mu ne ko yaa aba Abdirahman, masalaamatu lan mooy mucc mina dunya ci àdduna? Fa qaala mu ne ko yaa aba Abdillah, laa taslamu doo mucc mina dunya ci àdduna xataa takuuna mbate nekkee fii ka ci yow arbaxu xisaalin yenti jikko, taxfiru da nga jéggal lil xaw mi ñeel nit ña jahlahum seenu xamadi, watam naaw te ngay fekk minhum ci ñoom jahlaka sak xamadi, wa tabdulu te ngay jox lahum ñeel leen nashabaka sa alal, wa takoonu te ngay nekk aayi sandi aji naagu min nashabihim ci seen alal. Fa isa faxalta boo defee xëksa niki ni salimta nga mucc. Mu ne net li bii ma nga ca téere bu tudd Nuzhatul Arib, ñu ne ku ñu wax Xaatim al Asam dafa ñëwoon Baxdaad, waa Baxdaad daje war ku ne ko yow day jaaxal nga nu, ab làkkat nga boo xam ne saw làmmiñ sax setut, dangaa dotom te koo waxal rekk yeey ko. Mu ne dama am yetti mbir yoo xam ne moo may loolu, ku may waxal ku ne su waxee la jub dama cey bég, ndax dëgg rek moo ma yitteel, ma xam ko wax ko ak keneen xam ko wax ko ñoo yemoo ci man. Su waxee nag lu dul noona ma daal di mer, ndax ba ma sañoon dëgg rek lay wax, keneen it dëgg rek lay wax, kon nag bu teggee dëgg ga rek ma daal di mer. Muy ñaar. Ñetteel bi nag mooy lu yàgg-yàgg du ma may saa bakkan mu yàpp kookee ba dal ci kawam, faawu daal danaa maandu sama digganteeg moom ba duma ko def dara mbaa ma wax ko dara loo xam ne bakkan rek laa ca topp. Yett yi daal nee na moo tax ku ma waxal yey la. Ñu ne nag ba Ahmad ibnu Hanbal déggee wax jooju da ko yéem ne cey keeka yeewu, nan dem seeti ko. Ba ñëwee mu ne ko waaw, ku bëgg a mucc ci àdduna nooy def? Xaatim ne Ahmad ibnu Hanbal, boo bëggee mucc ci àdduna na nga sàmm yenti mbir yii. Bi ci jëkk mooy nit ñi Buñ xamadee ba dal ci sa kaw bu leen jàppe xamadi ga, muy benn. Ñaareel ba nag mooy yow ci sa bopp bul xamadi mbaa ngay topp sa bakkan ba dal ci seen kaw. Ñetteel ba mooy dee leen jox sa alal. Ñeenteel ba nag mooy bul yaakaar am dara ci seen alal. Lii daal boo ko defee mucc ci àdduna. Faidat li njariñ la. Waalam xamal ne ànnal xawfa naka ragal xalaa salaasi darajaatin nekk na ci yett daraja. Al ula bu jëkk ba an yakuna moo di mu nekk daifan di aji doye di yaxturu day toq rek alal qalbi ci xol ba, wala yu attiru te du jeexital fil baatini ci biir wala fi zahiri du caagénn ci bitti. Fa wujoodu haza amuk gili ragal kal xadami mi ngi mel ne ak ñàkk. Wattaaniyatu ñaareel bi an yakkoon mooy mu nekk xawiyan di aji dëgër, fa yuqidu te muy yee alxabda jaam ba minal xaflati ci càggante, wa yaxmiluhu tem koy yen xalal istiqaamati ci jub xalal istiqaamati. Ak taalisatu ñetteel bi an yashtadda mooy mu tar ba ëpp xataa yabluxa ba muy jot ba muy àgg ilal xunuut jëm ci naagu. Wa haza te lii laa yajuusu du dagan. Wa xayrul umóori ngën ji mbir ya aw satuha mooy gën jaa diggu seen, mbaa nga ne mooy ba diggu doomu ca ñoom. Mu ne ragal yàlla yett la. Bu jëkk bi mooy ragal yàlla ga woyof lool ci xolam ba du ko yàqal dara, du feeñ ci biiram du feeñ ci bitteem. Ragal gu mel noonu moom nee na mook ñàkk ragal ñooyemoo dong. Ñaareel bi nag mooy ragal yàlla gi dëgër ci moom ba muy sori càggante, lépp lu yàlla bëggut mu di ko sori, lépp lu yàlla bëgg te mooy sax ci sunna mu nekk ca. Nga xam ne kon rafet na njortu ba sax ci ndigal, waaye nag ragal na yàlla it ba di sori lépp lu ñu araamal ak lépp lu ñu sib ak lépp lu lënt. Ñetteel bi nag mooy ragal nga ëpp ba mu naagu yërmande yàlla jàpp ne moom mënta jaar fenn fenn ba mucc. Kooku moom dafa araam, sañeesu ko, ndax day yóbbu nit mujj gu ñaaw, ndax bu xasee ñaaw njort ci ne lu yàgg-yàgg moom du mucc, day wax ne kon àdduna fi nekk moo ma dese, lu ma ci bëgg naa ko def. Moo tax mu ne ragal yàlla bi ci digg bi daal moo ci gën, dëppook li ñuy wax naa xayrul umuri awsatuha. Ragal yàlla ba woyof lool ba du feeñ ci biir du feeñ ci bitti, moom am ko ñàkk ko ñooyam. Ragal yàlla bi mu jiitam àgg ci naagu yërmaane moom it daa ëpp, bi ci digg bi rek lu bu digg doomu bi moo ci gën. War rajaaw yaakaar xalaa salaasi darajaatin nekk na ci yetti daraja. Al ula bu jëkk ba rajaau rahmatillahi mooy yaakaar yërmande yàlla maxat tasabbubi ànd ak sabablu fiihaa ci yërmande ja bi fi'li taaxatihi ci def toppam nga wa tarki maasiyatihi ak bàyyi ak moyam. Fa haza lii ar rajaau mooy yaakaar ja al mahmuudu ca di ñu sant. Attaaniyatu ñaareel bi ar rajaau mooy yaakaar ja maxat tafriiti ànd ak sàggan wal xisiyaani akuk mooy. Fa haza lii moom xururun ak waru la. Attaalisatu ñetteel bi an yaqwiya mooy bu dëgëree ar rajaaw yaakaar ja xataa yabluxa ba mu àgg ilal am ni jëm ci wóolu. Wa haza te lii xaraamun aji araam la. Wan naas nit ñi fi rajaa yi ci yaakaar xalaa salaasi maqaamaati nekk nañ ci yetti maqaama. Fa maqaamul aamati maqaamab niti kese yi koy firee maqaamab mbooloo ma wala sàmba sura balisa, rajaau tawaabillahi mooy yaakaar tuyaaba yàlla. Wa maqaamul xaasati maqaamab tànneef ya rajaau ridwaanillahi mooy yaakaar ngërëmal yàlla. Wa maqaamu xaasatil xaasati Maqaamab tànneefu tànneef ya rajaau liqaa illaahi mooy yaakaar taseeg Yàlla, xobban ngir sopp fii ci moom, wa shawqan ak namm ilayhi jëm ci moom. Mu ne it yaakaar day ñetti daraja la. Bu jëkk bi mooy bañ ca taamu yaakaar yërmande Yàlla te taxaw temm ci la koy maye, te loolu la koy maye nag mooy di def la mu bëgg moom Yàlla, di moytu lépp lu mu tere luy tee ab jaamam maneek moom. Ku farlu ci sori ak moy tey def ak topp, yaakaar nag yërmande, loolu mooy yaakaar jañu taamu. Ñaareel bi nag mooy rekk ne yaakaar naa yërmande Yàlla, waaye teewul nag nga sàggan lool, bari ay moy lool, loolu moom nee na ak waru la, seytaane moo ciy nax nit. Ñetteel bi nag mooy yaakaar ja rafet lool ba àgg ci jàpp ne mucc na ba noppi, àjjana dong lay dem, mel ne koo ko waatloo woon mu daal di koy waat. Loolu nag nee na daa araam, ndax suñu boroom moo ne falaa yamanu makrallaahi illal qawmul xaasiruun. Ab jaam fu mën a àgg ci boroomam rek na boole ragal ak yaakaar, waaye ba mu dogu ne man mucc naa ba noppi. Bu may nag muy jaam boo xam ne daa sës ci boroomam rëkk rëkk, sës goo xam ne moom la ko Yàlla dogal ci ak muccam bu ci sikki sàkkaa rek, sikki sàkk ga nekk bàkkaar bu rëy rëy. Mu ne it nit ñi ci topp gi ñuy topp Yàlla wuute nañu lool ay daraja, wuute nañu lool ay maqaama. Niti kese yi ñoom la tax ñuy def lu baax mooy bëgg mucc ci sawara ak bëgg dem àjjana, nga xam ne bu sawara ak àjjana amutoon ku jëf duñ la fay dara, ñoom duñ jëf dara. Loolu nag mooy nit ñi fees àdduna, muy niti kese yi. Ña ca topp mooy ñi nga xam ne ñu ràññiku lañ ci mbaax, ndax ñoom ngërëmul Yàlla moo leen tax di sonn, ragal sawara ba bëgg àjjana taxu leen di sonn, ngërëmul Yàlla ci boppam lañu bëgg. Ñooñu ay tànneef lañ lool, waaye nag tànneefi tànneef ya mooy ña nga xam ne sopp guñ sopp Yàlla, namm guñ namm Yàlla moo tax ñu yëngutu di def lañuy def. Amul dara luñ xemmem ci Yàlla, amul dara luñ bëgg ci Yàlla ba ngërëmam sax seen xel nekku ca. Sopp guñ sopp rek Yàlla seen boroom ak namm ko rek moo tax ñuy sonn lañuy sonn. Ñooñu nag ñoo féete kaw ci mboolem jaam ñi. Wa amma taqwa, ndaal ragal Yàlla, fa laxoo ñeel na ko salaasu maratiba, yetti daraja. Al ula bu jëkk ba at tawaqi moo di wattandiku xanil xadaabi walis mbugal ga, al muxalladi ga di guñ béenal, muy ga di guñu saxal, bi tabarru'i ci dañtalu, mina shirki ci bokkaale. Wa alayhi nekk na ci loolu qawluhu taala wa alzamahum, te mu waralal leen kalimata taqwa, baatu ragal Yàlla, baa wa alzamahum te mu taqale leen ak kalimata taqwa, baatu ragal Yàlla muy laa ilaha illallah. Wa taaniyatu ñaareel bi at tajannubu mooy ak sori xan kulli ma walis lépp loo xam ne yu at mu dana bàkkaaruloo min qawlin ci wax aw fi'lin wala jëf, xatta saxaa'iri ba sax bàkkaar yu ndaw ya inda qawmin fa aw nit. Waxoo moom at taqwa mooy ragal Yàlla sharxan ci yoon, kama fi qawlihi taala walaw anna ahlal qura, doonte naka ñoñ dëkk ya amanoo gëmoon nañu wattaqaw te ñu ragal Yàlla, La fataxna alayhim barakatim min as-samaa'i wal ard. At taalisatu ñetteel bi an yatanazzaha mooy mu sori xamma walis lépp loo xam ne yushghilu day gàllankoor, man na it yashghalu dana soxlaal, mooy dana gàllankoor sirrahu sekreem anil aqi walis Yàlla, wa yatabattala te muy beddiku ilayhi jëm ci Yàlla bi shara shirihi ak léppam, ay bi nafsihi ak jëmmi boppam. Waxoo moom nag at taqwa mooy ragal Yàlla ga alxaqiqiyu gay ko jóg dëgg-dëgg, al matlubu ga di bu ñu sàkku bi qawlihi taala ittaqu ragal leen allah Yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëggi ragalam. Mu ne ragal Yàlla itam ñetti martaba la, ñetti daraja la. Bu jëkk bi mooy rek ragal Yàlla bu wéetal ko, gëm ne Yàlla am na te moom rek ay Yàlla, muy baatub laa ilaha illallah, nga xam ne loolaay tee dem sawara sax ca, ndax képp koo xam ne amul tawhid boobu. Mu ne ragal Yàlla itam ñetti martaba la, ñetti daraja la. Bu jëkk bi mooy rek ragal Yàlla bu wéetal ko, gëm ne Yàlla am na te moom rek ay Yàlla, muy baatub laa ilaha illallah, nga xam ne loolaay tee dem sawara sax ca, ndax képp koo xam ne amul tawhid boobu rek moom sawara lay jëm te sax ca. Waaye nag xos wéetal Yàlla ci baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, am nga ragal Yàlla goo xam ne moo lay tax a mucc ci béel ci sawara. Gannaaw ba su defoon ay moy itam mën naa mu jaari sawara, waaye ndegam wéetal Yàlla googu am na rek du ca dëkk di wéy. Ñaareel bi nag mooy ragal Yàlla gi nga xam ne li ci ëpp buñ tuddee ragal Yàlla moo tax ñu wax, mooy gannaaw bu jaam bi gëmee Yàlla ba noppi nag mu taxaw temm ci moytu lépp luy bàkkaar, moo xam wax la moo xam jëf la. Am na sax ñu ne ba ci bàkkaar yu ndaw yi da koy moytu, ñu door ko tuddee ragal Yàlla, waaye moytu yu mag yi kese kese doyut. Ragal Yàlla googu nag buñ tuddee ragal Yàlla sax ci shariha li ci ëpp moom lañ cey jublu. Moo tax it suñu boroom di wax naa ña nekk ci dëkk ya buñ gëmoon Yàlla te ragal ko, maanaam buñ gëmoon Yàlla tey moytu lépp lu Yàlla gërëmut ci wax ak jëf, kon Yàlla sotti leen barke asamaan ak suuf, maanaam wàcce taw bi mu taw lu bare bari, digal suuf si mu génne xéewal ak naataange, dara du jeex. Kooku mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nag mooy bi nga xamee ne lu jafe la, ay benn benn ci nit ñi ñoo koy melowoo, mooy bañ a yittewoo lu may Yàlla, bañ a geesu lu may Yàlla, jeex ci Yàlla tàkk-tàkk, nga xam ne dara lu bokkut Yàlla du am ci ñoom wàll. Yàlla rek moo moom seen lépp lépp. Ñu ragal Yàlla ba àgg foofu nag ñoo àgg ca daraja ju kawe jaa kawe, te bi Yàlla ne ittaqullah xaqa tuqaati yi, ragal leen ma dëgg-dëgg ragal, nee nañ ragal Yàlla googu moo taxam ñu wax googa nag ba mu jafee la ko woyofal ci fattaqullaha mastata'tum, ragal leen. Wal bawaaxitu way yene ya, maanaam yi lay yen xala taqwa ci ragal Yàlla, xashratu ashyaa fukki yëf la. Xawful xiqaabi ragal mbugal ga, ad-dunya wii ngay ko jóg àdduna. Attaani ñaareel bi rajaau sawaabi mooy yaakaar yool ba, al uxra wii bay ko jóg alaxira. Attaalisu ñetteel bi xawful xisaabi mooy ragal xisaab ji bu ëllëgee. Arraabixu ñeenteel bi alxayaaw mooy kersa, mooy rus min nazarillahi ci xool bu Yàlla taxalaa kawe na. Wax wa te moom maqaamul muraqabati mooy maqaamab muraqaba, fugloonteeg Yàlla, maanaam bàyyi xel Yàlla. Alxaamisu juróomeel bi ashukru mooy sant ala niamihi ci ay xéewalam, bi taatihi ci toppam. Assaadisu juróom-benneel bi alxilmu mooy xam-xam, li xawlihi taala innama.
Innama yaxsha naka dina ragal allaha yàlla min ibaadihi ci jaamam ñi alxulamaau way xam ña dong. Assaabihu juróom ñaareel bi tanzimu jalalillahi mooy màggal màggug yàlla ga. Waxoo moom maqaamul haybati mooy maqaamab hayba tëy wala ak wekk. Ak taamin juróom-ñetteel bi sidduxul mahabbati mooy dëggug sopp fii ci moom li qawlil xaayil ngir wax aji wax jane taas yi da nga mooy al ilaha buur bi wa anta te yow tudhiru yaa ngi feeñal xubbahu ak soppam. Haza lii la xamri sama dund mooy sama ngiñ badihun aji yéemu la fil xiyaas ci xiyaas. Law kaana donte nekkoon na xubbuka sag sopp saadiqan di aji dëggu la ataatahu kon nga topp ko. Innal muhibba naka aji soppi ja mutiyahun aji topp la li man ñeel ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp. Wa qaala keneen wax na ne qaalat wax na moom jigéen ja waqad sa'alat te mbir moom laaj na xan xaali xaashiqiha walis mbirum aji soppam ja ne billaahi maa ngi lay jéebtaan ci yàlla sifhu melal ko wala tanqus te bul wàññi wala tazid te bul dolli. Faqultu ma ne ko xallaftuhu bàyyi naa ko gannaaw te law maata doonte naroon naa dee min zama in ngir aw mar. Waxulti te nga wax ne xif taxawal xan wuroodil maa i walis rooti ca ndox ma lamerit du dem ca ndox ma. Xaalat mu wax moom jigéen ji ne sadaqta dëggal nga alwafa matale fil hubbi ca cofeel ga chiimatuhu mooy jikkoom. Yaa barda zaaka yéem naa seddug loolee ëllësi li nga xam ne xalaa kabidi nekk na ci sama res nekk na ci sama xol rek ci gàttal. Xaalat loolu la wax moom jigéen ji. Mu ne yi tax nit ragal yàlla fukk la, bokk na ca ragal yàlla teg ko mbugalu àdduna, ndax ñàkk ragal yàlla ñeme ko ba di ko moy dafa gaaf gaaf goo xam ne du bàyyi ba kooko génn àdduna mu door di ko dal. Fii ci àdduna rek lay tàmbalee gis gaafuk mooy yàlla. Loolu nag moo tax ragal mbugalum àdduna mën naa taxa ragal yàlla. Ñaareel ba yaakaar tuyaabay àllaaxira, yaakaar tuyaabay àllaaxira dana tax ragal yàlla. Ñetteel ba ragal xisaab ji metti joojee bu ëllëgee. Ñeenteel ba rus yàlla mi nga xam ne saa yu nekk mi ngi ko ni jàkk di xool biiram ak biteem, rus ko dana taxa ragal yàlla di moytu lépp lu mu bëggut. Loolu sax moom la ñuy wax maqaamul muraqaba. Juróomeel ba sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la koy xéewale moom jaam bi. Bu seetloo xéewal yi mu koy xéewal dana tax mu ragal ko ci kaw topp ndigalam bàyyi tereem. Juróom-benneel mooy xam gu wér, xam gu rafet te wér dana taxa ragal yàlla. Suñu boroom sax nee na ñi xam yàlla dëgg-dëgg ñoo mën ragal yàlla, ragal ga yell ca yàlla. Innama yaxsha llaha min ibadihil ulamaa'u. Juróom-ñaareel mooy yëg màggaayu yàlla. Yàlla màgg na màggaay goo xam ne ku ko yëg danga ko weg wegeel goo xam ne dangay sax ci topp ko te bañ koo moy, te loolu mooy ragal yàlla. Juróom-ñetteel nag mooy sopp ko sopp gu dëggoo dëggu. Ku xës sopp yàlla sopp gu dëggoo dëggu rek faaw nga topp ko te sori lu nuru ak mooy, ndax Koo bëgg rek bëgg la mu bëgg, bañ la mu bañ. Moo tax am na ko wax ci yaari way ne yow day danga ne danga sopp Yàlla ba noppi nag di ko moy. Mu ne loolu day kiimaan la, ca dëgg-dëgg day lu mënta am la. Soo ko soppoon dëgg-dëgg day faaw nga topp ko, ndax aji sopp moom day topp rek ka mu sopp. Mooy ñaari bayit yi wax ne taasil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Am na ko wax ci lu mel noonu ne jigéen ji da doon laaj kooki ko sopp ana fukk soppam tollu dëgg-dëgg, daldi ne ko yow may laaj daal dama lay laaj ci dëgg-dëgg rek ngir Yàlla wax ma waa jooju ma sopp num ma soppee, waxal rek na cofeel ga tollu, bul ci yokk dara, bul ca wàññi dara. Kim doon laaj tontu ko ne ko ni mel ci yow ci cofeel day mën naa koo misaal ci ne su maroon bay bëgg a dee nga ne ko bul jege ndox mi, du dem ca ndox ma, du jege ndox ma, ak cofeelam day foofu la toll. Jigéen ji ne ko wax nga dëgg de, moom day naka jekk cofeel gu dëggu ci moom laa xamoon ci moom. Way yii nag nga xam ne moo tàmbalee xaalat sadaqta, ni ko téere bi indee daa wuuteeg niñ ko gisee feneen. Boo defee yaa bardu day mel ni ki ñu waxanteel doon ko laaj daa tudd bardu. Boo defee yaa barda nag muy yaa barda zaaka yéem naa seddug loolee allësi la nga xam ne xalaaka bi di xaalat dox ci diggante bi. Way woowu daal bëgg nañ koo gisaat fa mu nekk dëgg-dëgg ba xam nu fa dikkee, waaye danoo far jàng rek xaalat sadaqtal wafa fil xubbi shiimatuhu yaa barda zaaka allazi xaalat xalaa kabidi. Waaye nag mënees na koo xoolaat feneen ba xam nu mu dikkee dëgg-dëgg. Boo ne yaa barda zaaka allazi xaalat xalaa kabidi, kon jigéen ji moo wax ne cey loolu ni ci sama xol sedde rëy na lool. Dane woon nag yi tax a ragal Yàlla fukki yëf lañu, te lim jot a wàññi juróom-ñett la. Xëy na da caa dolliwut yaar yu koy mottali fukk, tax mu teg ci lim ne fa kafaa doy na bi haza ci lii zikran ci ak tudd wa xadadan ak ci lim, wal yu xas na xiyaaseef maa la nga xam ne lam yu xal waxeefu ko, ndax fa lay sa xunaa deddi nekk fii maxalluhu bérébam. Mu ne lim jot a tudd rek doy na, la mu waxut mënees na ko natt ci li mu wax, ndax béréb bii du bérébu topp yu mel noonu di ko wax rek di wéy. Wa amal kufuru ndaal weddi ahadana Yàlla nan doole musal allahu Yàlla minhu ci moom, fa xalaa arbaxati adrubin nekk na ci yenti xeet. Al awalu bu jëkk ba kufuru inkaarin mooy weddik inkaar, waxoo moom an laa yaarifa moo di mu bañ a xam allah Yàlla bi qalbihi ci ab xolam, wala yuqirra te du saxal amul Yàlla it bi lisaanihi ci làmmiñam, ka kufri Firawna ni ki weddik Firawna. Waxoo moom xawluhoo mooy waxam ba ne maa xalimtu xamuma lakum ñeel leen min ilahin benn buur xayri ndare man. Wa kufru juhoodin ak weddik juhood, waxoo moom ay yaarifa moo di mu xam allah Yàlla bi qalbihi ci ab xolam, wala yuqirra waaye du nangoo saxal bi lisaanihi ci làmmiñam, Ka kufri iblisa, niki weddik iblis, wa kufru inaadin, ak weddik dëng. Waxoo moom an yaarifa moo di mu xam allah yàlla bi qalbihi ci xolam, wa yuqirra ànd ak muy saxal bi lisaanihi ci làmmiñam, wala ya diina te du nangoo diine woo diine yàlla ji. Ka kufri Umayya tabni Abi Salti. Téere bi daa bind rek Umayya tabni Salti, da ngay bind nag Umayya tabni Abi Salti wa Abi Taalibin ak Abi Taalib. Xaysu yaqulu fa muy waxe moom Abu Taalib xiina rabba ci waxtuwam yaree Muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xataa kabira ba mu mage wa daxaaxu te yonante bi woo ko sallallahu alayhi wa sallam ilal imaani jëm ci gëm. Faqaal te mu wax ne lawlaa tu'ayyiruni bul ko nag bañ mu reetaan ma Qurayshun Quraysh la aqrartu kon ma seral kon ma seddal bihaa ci nangu sa woote bi aynayka sa ñaari bët, walakin waaye azubbu danaa aar an ka walis yow maa xayitu li fekk maa ngi dund. Mu waxe woon ko nag minal kaamili ci baxrul kaamil ne wallaahi giñ naa ci yàlla lañ yesiloo duñu àgg ileek jëm ci yow bi jamhim ak seen mbooloo xatta uwassada mbate def ma gegenal fi turaab ca suuf sa dafiinan mbir mooy ku ñu suul. Mu ne nag weddi yàlla def na yent xeet yu wuute. Am na weddi gu tudd weddi inkaar, mooy kooka xamul yàlla nanguwut wax ci làmmiñam ne yàlla am na. Mel na Firawna ba mu ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, yéen daal amuleen jenn yàlla ju ma xam ju may man. Noonu mu ko waxee noonu la jàppee, nga xam ne jàppul ni jenn yàlla am na bam di ko gëm a ko weddi, boppam rek la jàpp ne mooy yàlla. Weddik ñaareel gi dañ koy wax kufru juxóod, gëm ci xol ba noppi te nanguwut wax ci làmmiñam gëm gi. Niki Iblis ànd na ak malaaka yi mu wóor ko ne yàlla am na, mu di ko jaamu lu yàgg yàgg ba ko yàlla sujjóot loo ci aadama mu bañ ndax rek rëy doxe ca nag weddi yàlla, nga xam ne kon xam na yàlla ci xolam, ci làmmiñam rek la ko weddee. Ak weddi gu ñu tudde kufru xinaad, moom nee na moo di xam ne yàlla ci xolam moom jëmm ji dana wax ci làmmiñam itam ne yàlla am na te gëm naa ne am na, waaye nag nangu wuta topp diine ji yàlla gërëm. Mel ne weddi ku ñu wax Umayya tubnu Abi Salt, moom am na ay way yuñ koy nettali wax ne moo ko wax, mu cay wax yàlla ak num màgge ak num tedde ak num sàkke mbindeef yi, waaye taxutoon nag mu nangoo topp diine yàlla ji. Loolu la ñu tudde kufru xinaad. Ak sax ku mel ne Abu Talib nga xam ne baay bu ndaw la ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi maam yonante bi génne àdduna moom mii di Abu Talib moo ko yore woon di ko toppatoo. Bi yonante bi di woote lislaam nag mu ne ko gëm naa ne ci sama xol sa diine ji mooy diine ji yàlla gërëm, moom rek ay diine, waaye nag ragal waa Quraysin reetaan ma moo tee ma topp la. Tekki ne ko nag Waaye li fekk maa ngi dund moom di la sàmm di la aar, du ma nangu kenn dal ci sa kaw. Loolu mi ngi ko waxee ci bayit yi ngay bëgg a dégg tam daaje ko daaj bi ñu wax baxrul kaamil. Nee nañu sax ba mu tolloo ci di génn àdduna, yonante bi xiroon na lool ci mu tudd baati seere yi ndax mu mucc rek bu ëllëgee, waaye ba tey rek nanguwut a tudd baati seere ya. Nee nañu sax moo tax Yàlla ne yonante bi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Bayit yi wax nag di leeral ne gëm na ne yonante bi Yàllaa ko yónni te diineem ji mooy diine dëgg-dëgg, te it du dañ di ko aar li xew muy dund. Daldi wax nag way yi te waxe ko ci baxru bi ñu tudde kaamil, maanaam daaj bi ñu tudde kaamil. Tàmbalee ko ci waat naa ci Yàlla ne waa Xuraysin duñ mën a agsi ci yow, duma leen bàyyi ñu agsi ci yow li feek may faatu ñu suul ma ci bàmmeel. Fas da xaral xaañal leeralal bi amrika ci sa mbir, maa alayka déddi nekk ci yow xadaabatun genn toroxal. Buñ ne laa xadaabata alayka fi haadal fi'li mooy laa zillata wala manqasata wala ayba alayka fi haadal fi'l. Wa bashir bégal wa qarrata nga sedd bi zaaka ci loolee min ko ci yow xuyoonan ci ay bët. Daa jàll ci way yi ne ko sa diine ji la Yàlla yónni, wax ko ca kaw li kaw, woote ko ñépp di dégg, lu yàgg-yàgg du ma bàyyi kenn toroxal la, kenn sikkal la. Na sa xol sedd bu baax a baax ci loolu. Wa daawta nii woo nga ma, wa xaraftu ti xam naa ne annaka naka yow naasixi aji laabire nga ma, wala xadd sadaqta dëggal nga, wa kunta te nga nekkoon sàmm foofee aminan di ku ñu wóolu. Mu ne ko yaa ngi ma woo ni ma naa ñëw ci sa diine ji, te wóor na ma ne dangaa baax laabire ma rek, bëgg ma dugg ci diine dëgg ji ba bu ëllëgee ma mucc. Wax nga dëgg te it mos laa wax lu may dëgg. Bañ la xamee ba tey nga feeñ ci àdduna, ñépp maase ci wóolu la ba lay tudde al amin, ku ñu wóolu. Wa xarabta gaaral nga diinan diine, xat xalimtu xam naa bi annahu ci naka moom min xayri addiyaanil bariyati mi ngi bokk ci ngën ji diiney mbindeef yi diinan ci diine. Mu ne ko wan nga ma diine joo xam ne wóor na ma ne diine ju mbindeef yi mas a xam moo ci gën. Lawlal malaamatu bul ko nag ak yeddeel aw xidaaru masabatin wala wattandiku aw ŋàññ, la wajattanii kon nga fekk ma samxan may aji tabe may aji jàppandi bisaaka ci loolee mu biinan tey aji biral samak nangu. Bañ rek waa Xuraysin yedd ma di ma xas moo tee ma nangul la sa diine ji, ndax gëm naa ne mooy diine Yàlla ji gën ji Yàlla mosa yónni nit ci kaw suuf. Wa kufru nifaaqin ak weddik naafiq, wa huwa moom an yuqirra mooy mu saxal bi lisaanihi ci làmmiñam, wala ya'taqida te du fas sixata zalika wérug loolee bi qalbihi ci xolam. Weddik ñeenteel gi nag mooy weddik naafiq, wax ci làmmiñ wi ne gëm na te loolu nekkul ca xol ba. Wal xaasilu la am dëgg-dëgg mooy am na man naka nga xam ne jaxada weddina allah Yàlla taxalaa kawe na, aw ankara wala mu weddi shay'an dara mimma ci la nga xam ne unu si la wàcceef na ko ala rusulihi ci ay yonanteem, aw ankara wala mu weddi an nubu ata ak yonante, maanaam solo gu Yàlla solo kenn ci jaamam, Aw nubuwwatahu wala ak yonanteem moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, aw waaxidan wala mu weddi kenn mina rusuli ci yonante yi, fa huwa moom kaafirun aji weddi la, muxalladun te kuy nara béelal la finnaari ci sawara, in maata ndem deena xalaa zalika ci loolee, wala yuxfaru te deful jéggal la ñeel ko. Mu ne li am te am daal mooy ku ne Yàlla amut mbaa mu gëm Yàlla waaye gëmul ne Yàlla yónni na benn yonante, wala mu gëm kenn ci yonante yi weddi keneen ku bokkut ak moom, niki ku gëm Iisaa rek te gëmul Muhammad, wala mu gëm Muusa rek te gëmul Iisaa. Faaw rek yonante yépp yépp lañ war a gëm, bu ci weddee kenn rek dañuy jàpp ne ab yéefar la boo xam ne bu faatoo ca loolee sawara lay jëm, dëkk ca diyey, du fa jóge mukk dem àjjana, fa lay dëkk faaw faaw. Wa qaala acheikhu as-Safaqasiyu alkaafiru aji weddi ja in azhara bu feeñalee al imaana gëm ga fa munaafiqun kon ab naafiq la, aw sabaqahu wala jiitu weddi ga imaanu gëm fa murtaddun kon moo tudd aji murtadd. Wa in aala ndem dellu na mu'taqaduhu pas-pasam ila taxaddudil alihati jëm ci limuk ay Yàlla fa mushrikun mooy aji bokkaale. Aw tadayyana wala mu diinewoo bi kitaabin ci ab téere samaawiyin bi ko jub asamaan fa kitaabiyun kon moo tudd kitaabiyu. Aw ataqada wala mu fas isnaadal xawaadisi wéer xew-xewi jamono yi ila zamaan jëm ci jamono fa dahriyun moo tudd dahriyu ko jub jamono. Aw nafa wala mu dàq assaaniha aji sos ja fa mu'attilun kon aji dàq la meloy borom bi. Aw abtana wala mu nëbbu xaqaida ay pas-pas yoo xam ne hiya ñoom kufrun ak wedd lañu wifaaqan ci ak dëppoo fa sindiqun kon moo tudd zindiq. Ne ku ñu wax as-Safaqasiyu wax na wax ju gàtt gàtt leeral ci ñi weddi Yàlla ni ñu wóotee ay tur. Ki njëkk wax mooy kuy feeñal ak gëm te xol ba moom gëm nekku ca, kooku moo tudd munaafiq, aji naafiq. Bare woon na jamono yonante bi, ndax booba ku gëmut dañ lay rey fab sa alal. Tax na nag am na ñoo xam ne gëm li woon seen xol waaye daanañu feeñal gëm noonu. Mu ne bu fekkee daa gëmul ba noppi wëlbatiku génn ci gëm ga, yéefar la bu ñuy tudde murtad, aji murtad. Su fekkee ne dafa gëm ay Yàlla Yàlla, gëmul rekk ne Yàlla jenn la, yaari Yàlla mbaa yett mbaa lu ko ëpp la gëm, ab yéefar la ba noppi ñu koy wax mushrik, aji bokkaale. Su fekkee ne nag dafa weddi yonante bi mbaa alquran waaye teewu koo nekk ci diine ju bàyyi ko ci asamaan, ni ki yahood yi nekk ci diine Muusa wala nasaraan nekk ci diine Iisaa, kooku moo tudd kitaabiyun ko jug téere, ndax lam gëm ab téere bu bàyyi ko ci asamaan te gëmul nag yonante bi akub téereem. Su dee ku weddi Yàlla koo xam ne daa jàpp ne xew-xewi jamono yi lu Yàllaa ko rëddoon rek, bu àggee ci sottal sottal, déedéet addunaay doxe noonu rek, lu am lu ne daa tombe dong yem ci, kooku la ñu tuddee dahriyun ko jug jamono. Bu dee nag ku gëmut melo yi nga xam ne moom la Yàlla melowoo, xam ne melo Yàlla yu mat yi da ko weddi gëmu ko, kooku moo tudd muxattil. Muxattil aji yuqal, maanaam aj kon aji dàq la meloy borom bi. Muxattil mooy koo xam ne saxalut melo yi nga xam ne Yàllaa ko saxalal boppam ci alquran wala hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko. Kon lim ne aw nafa saaniha, daa mel ne kon dafa jublu wala mu dàq meloy aji sos ji muy Yàlla, su boobaa kon mu xattil la. Su dee nag koo xam ne am na ay pas-pas yum pas ci xolam, mel ne ku weddiwut, waaye nag boo seetee pas-pas yooyee ca dëgg-dëgg ak kéefar dong la, mënta dëppoon te gëm, kooku la ñu tudde zindiq. Zindiq, kon zindiq am na ñaari maxanaa. Maxanaa ma nga xamoon ci fiq mooy ku daa feeñal ne gëm na Yàlla, bokk ci jullit ñi, te fekk na ci xolam moom gëmul Yàlla. Ñu waxoon ne kooku bis buñ ko xamee dañ koy rey rek, bu bëggee tuubit kenn du ko nangu. Bi ci des nag mooy bi mu wax fii, koo xam ne am na ay pas-pas yu mu gëm ci xolam, waaye pas-pas yooyu loo ko topp topp ci kéefar rek lay dellu. Ba tey kooku daañu ko wooye zindiq.